Daan ci ndox bi de, ça va, naa def? Ça va.
Waaw.
Fooy dem nii? Yaa ngi daan ci ndox bi.
Dougar TV laa jëm de.
Dougar TV?
Waaw.
Ah, Dougar TV moom ñu ngi def affaire yu nice, dama lay suivre ci YouTube bi sax.
Ah ok.
Waaw, foofu nga bëgg a dem?
Waaw.
Seen siège bi soriwul, bàyyi ma gunge la foofu.
Waaw, ça fait l'occasion sax, da nga may jox sa contact.
Mais su ma
Sa WhatsApp nga may jox, comme ça su ma naree daanuwaat quoi.
Ah.
Waaw.
Mais su ma la joxee sama contact, est-ce que di nga ko, danga may jox sa téléphone kay, ma jox la contact bi, bindal la sama tur.
Waaw, jëlal sama contact bi.
Waaw, waxal.
77. Waaw, 600. 249. 35 06.
Merci. Waaw, kañ dem.
Salaamaaleykum Dougar TV, maa ngi leen di ziar, di leen wax namoon naa leen trop nag. Eva moo dikkaat ak yéen ci beneen facette. Tey nag ñoo ngi fii tey Dougar TV, invité sama benn rappeur bi ñuy wax Abbas, surnom KGP, di toog ak aussi tamit ménagère am Mouhamed. KGP, nuyu naa la.
Oui, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Dougar TV, maa ngi nuyu ñëpp aussi, di nuyu ñi di suivre Dougar TV, xam nga, di leen remercier si invitation bi quoi. Sama vrai nom Abbas la, mais surnom bi KGP la, from ñaari site, from ñaari site quoi.
Ok Mohamed, suñu ménagère, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar.
Mbaam nga jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm.
Ma bàyyi la ko nuyoo. Ok gars yi, kii mooy Nabi. Nabi mooy ménagère u KGP. Nabi, nuyu naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Maam nga jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Ma bàyyi la nga nuyoo téléspectateur Dougar TV.
Asalaamaaleykum waa Dougar TV, man la Nabi, manager KGP. J'espère que ñu fi toog ñëpp ñoom xam nañ ma, parce que dañoo am ay projet yoo xam ne dafa nekk suñu kanam. Vraiment ay xale lañ, mais daa am lu ñu bëgg ci hip hop bi. Ñu ngi liggéey nag, ñu ngi liggéey di teg. Kon donc vraiment maa leen di remercier waa Dougar TV, parce que lii moom acte bu nice la quoi, ndax on dirait que vraiment nga toog ba ñu invité la genre ci émission yi nii, franchement parler kontaan nañ si quoi, franchement, parce que dañu am yeneen projet yoo xam ne moo nekk suñu kanam. Te aussi kii dafa di koo xam ne sama lépp la, te buñ doon xale ba tey maak moom ñooy nekk, ñooy defandoo lépp, mu jël ma teg ma si wetam. Kon vraiment aw ma fayam quoi, vraiment. Te aussi li may lancé waat rek mooy que maa ngi woo ñëpp, ah, maa ngi woo ñëpp, parce que dañu am benn concours, benn kii compétition fee Tubaab Jalaaw, Black and White, waaw.
Ok KGP, ma ñëw ci yow rek. KGP, man sama première question bi ma lay laaj, ginnaaw bu ma la nuyoo ba pare, qui est KGP?
Bon, KGP benn jeune rappeur la bu nekk diggante Nduxura Dougar quoi, aussi di doomu Dougar, di doomu Nduxura, di yëngu ci hip hop, mooy lan, rap quoi, tu sais. Mu def ko yoonam, affaire bi play ko ba mu def ko yoonam, mu nekk si di génne ay single, nit ñi di kontaan, di gis affaire yi mu ngi nice, mu ngi doog, xam nga, ñu gën a job ci affaire yi quoi, di gën a job ci rap bi, di gën a jox gars yi ñuy get aussi, di pare yeneen affaire yoo xamante ne ñu war a ñëw très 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 bientôt, incha Allah, mooy loolu.
Ok KGP, man li ma lay laajaat rek mooy lan moo andi KGP, lu signifie KGP?
Mais bon, KGP lenn moo ko indi quoi. Mën naa ne sama benn broda la jógee sax, sama benn broda boo xamante ne sama gayan kës la, ñoo li ñu nekk à chaque fois bëri na de trop. Benn jour dañuy toog di freestyle noonu, xam nga, am benn mot boo xamante ne mu jékki ñu génn sama mind, tu sais, moom mu am benn mot bu mu fort, mot boobu nag mooy indi KGP bi. Mooy lan? Dama doon rap, ma ne fii kaana kaana la mooy sa papa, KGP di foo ci game bi, te alors que fekk na man KGP bi nekkutoon man sama non quoi, Bass Kaana Dollar moo nekkoon nom bi. Mu ne ma non, attends, pourtant yow KGP bi quoi, affaire bu nice la quoi, pourquoi pas yow mënoo ko def sa nom ci game bi, comme que Bass Kaana Kaana am na si yeneen rapport yi quoi, dollar bi aussi am na rapport yoo xam te ne tuddee na seen bopp dollar, te KGP bi doo ko fi xëccoo ak kenn, yow yaay borom, pourquoi pas loolu noonu tey jii mënoo ko jël nga def ko sa nom quoi tamit ci game bi nii benn instant.
Ok, kon bu ma la su ma la déggee daal, KGP signifié wul dara, yow yaa ko créé bi tuddee ko sa bopp.
Non, KGP am na lu muy signifié.
Am na lu muy signifié.
Quoi, mooy King Pro, maanaam bokk man maay King Pro yi.
Ah ok, King Pro.
Voilà, loolu lay signifié, KGP bi King Pro lay signifié.
Ok, léegi KGP, yow ban genre rap ngay def?
Man hip hop laa def quoi, man Hip hop Galsen laay def, maanaam rap bu baax bi.
Hip hop Galsen ngay. Rap bu baax.
Yes sir.
Pire bi daal.
Bu pire bi quoi, pire biir bi.
Ok, léegi KGP, yow ban année nga commencé rap? En plus que ban année nga commencé rap, d'accord, en plus que lan moo la dugal ci rap?
Mais bon, moom ban année laa commencé rap? Mën naa ne 2019 laa commencé rap man, sama premier single.
2019.
Le 23 Non, même pas.
Kon yàggoo ci game bi. Ok.
Yàgguma ci game bi. Aussi game bi li tax ma dugg ci, man sama secteur bi ma dëkk mooy Dougar, maanaam boobu ñu bëri dañuy dund rap. Waa Dougar dañuy dund rap 100%. Aussi man side bi ma nekk amoon na ay rappeurs yu fa nekkoon boobu tout tànk laa dama doon dem concert yi foofu noonu di gerte, mais affaire bi foofu la ma rap duggee quoi. Tu sais, mu nekk style boo xamante ne daf ma neex de trop, ma dem di faatal sama bopp ba mujjee génne single, mooy sama premier single seen baa bi. Après foofu la buzz bi commencé tàmbali, aussi job bi nañu gën ciy nekk, ñu defatuñ ko yoonu caaxaan quoi.
Ok KGP, maa ngi ñëwaat ci yow, bàyyi ma tourné ci sa ménagère tuuti. Mohamed, yéen am ngeen label?
Ñun non, pas encore.
Amagu leen label?
Non, non.
Ok, bu nekk nañ tamit ci benn groupe?
Actuellement non, non.
Rap bi KGP kese la wala am na yenn éléments yi muy àndal?
Moom kese la.
Moom kese la.
Pour le moment waaw.
Ok, moom kese la, d'accord. Léegi yéen ñaata single ngeen amagum?
Actuellement quatre single.
Quatre single, génneegu leen album?
Album non, pas encore.
D'accord, mais yéen a ngi def ay concert ci koñ bi quand même?
Waaw, dañu génn di def ay concert tout ça.
D'accord, quatre ngeen génne, mais trois ngeen ñu jox.
Waaw.
Muy tête de liste ak noon yi ak wax ma loo si mën. Ok, li KGP, single tête de liste bi loo ci woy?
Mais bon.
Et pourquoi tête de liste? Yaay tête de liste ci rappeur yi wala?
Non, même pas, duma tête de liste ci rappeurs yi, mais sama génération mën naa ne man maay tête de liste bi quoi. Tête de liste bi maanaam boog benn sound boo xamante ne classe la, tu sais, en même temps ego la quoi, ego trip. Xam nga maanaam dama ci wax loo xamante ne tey ci game bi ni rappeurs yi doxalee neexuma tamit. Yaa ma toog xalaat sama son, bind ko, tuddee titre bi tête de liste, tu sais, loolu moo waral tête de liste bi quoi. Mu nekk sound boo xamante ne sound bu cool bu tàng jër quoi, ñëwul dara.
Ok KGP, léegi yow tête de liste bi nga ne am ñoo ciy classe.
Bien sûr.
Rapport banlieue la wala rapport Sénégal yi ngay classe?
Non, rappeur yëpp ah. Rappeur yëpp mooy loolu.
Léegi yow rapport yi lan la ñuy def lu la neexul ba ngeen classe?
Mais bon, xam nga ñun hip hop la ñuy wax quoi, te rap léegi mën naa ne dafa commencé yàqu.
Mbalax mee ci ëpp daal.
Dafa bëri mbalax de trop. Tu sais, te aussi man dama nekk rappeur boo xamante ne man dama nekk rappeur boo xamante ne tey jii ngay def loo xamante ne nekkul yoonu musique, yow nga yoonu rap boog, yow nga bëgg ne rap la, man duma d'accord ci côté boobu noonu.
Ok.
Yaa ngi comprendre, parce que mbalax dafa am, rap am. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Ok, léegi da nga bëgg daal sa mbokk rappeur yi jox rap lu moom.
Waa job rap.
Na bi, merci beaucoup ci présentation bi. May ñëwaat rek KG. Fi may ñëwaat ci yow mooy ci single bi, ah, tête de liste bi. Léegi ma bàyyi la nga may ci tuuti ma dégg li nga classe gars yi ci game bi.
Ok, mën na nekk de.
Aja ñu dem.
Aha. From ñaari saale ma nigga. Galsen bi am na sérieux problème. Yeah. NKR what's up? Fuck ñi di si suma nigga. Duñ fuck ci Galsen bi. Yeah. Seen king bi teew na ma nigga. Am ngeen sérieux problème. Loo gis foog mu bett la nigga. Man doo leen jéem a jaay lëndëm te bu ma judd si lëndëm laa juddoo. Mënoo leen ma jaay lëndëm foog samay lamp tàkk yombi leer ah. Li nekk sama kanam nekkatul talent ay jinna la. Ñëpp laay jàpp kil te demor nga gis sama kanam ah. Kaana doo ko jaay gang si moo la gën a dof nigga. Jël nga mant sama ru wante fi si tagg nda bilende la. Jàpp kil jàpp kil fekk yëpp laay kil ah. Gën la àgg ci lépp man ma seet dama classe bam sama bitch maa la dàq rap. Rimisari bi laa koy def nga gi di tib seen talent kese la. Yaakamtuuma sama life si metti metti bi laa koy def di leen faj ci biir bi. Xamuma iri nigga rappeur laay iri jàpp kil ci biir bi. Loo gas ma suul maa ngi ak peel gën la sari ci leen nu ko xamul ndànk. Dama bëgg sa limi lekk foog mu wëri ko maa la gën a xiif maay bi. Sa rap yaa nga lu ma ne li lu joor yaa ngi may jaay sooy ne de son biru kese la ni atelier soudeur. Ndeysaan demal nga jooy waat doo foog ci game bi da ngay taasu ni daam seen man a kilifa. Sama son day sarik dama la tiim balaa nga gis sama kanam foog nga xool ci kaw. Da nga bàyyi ba gaynde bi dem nga yóbbu ci air bi fis amoo fit maay seen baay kaani seen biir taat yi foo leen di gisatee kaani bi di fucking fuck sa ndey rap ma nigga ma nigga. Yeah, woote ngeen dee te ñu moo leen dee. Rap Galsen bi am na problème. Game bi laa nar a yëngal. Fekk bu siisu na def na man nigga. Li may def dama ko mën. Sama saar laay teew ci hip hop bi. Ba Galsen bi dégg ma fépp.
Yaa ma jiitu ci game waxte maa leen fi nga toog fils balaa nga jiitu. Sama benn son mën a sul sa projet akim la wax ji ni càgg bu ñu laaj fay ñu ko. Nekk sa studio di mbow di nga fayoo ni def ko di crime yaa ngi si biir jeel bi. Woote ngeen dee di ñemoo leen dee son nga taal ci game bi di wul ma ne essence laa ci taal. Dama lay kill bay kill ki lay jàppale ni nga jege ma ma kill sa papa dama ko mën di ko def ni nga. Du ma jéem tey laa gis sa bàmmeel su ma lay suulee essence laa lay suul coow bi jeex. Foo leen gisee te kaara di ngeen tëj seen day rajo yi fils de pute dama nga toog di maag yow. Ñeme dund ñeme dee ku ne nduxra amul rab da nga laajtul kaana bi. Maa yëngal di yëngal sa kol wax ma loo ci mën fils. Daa la gën a pare gën a ñeme bit da nga dee bu yàgg di daw sama tur ne xalil si yow. Sa folo di ma sa folo béy fuck you dama toog ma nigga. Yeah. Woote ngeen dee te ñemoo leen dee. Rap Galsen bi am na problème. Jëm bi laa nar a yëngal. Fekk bu siisu na def ni man nigga. Li may def dama ko mën. Sama saar laay teew ci hip hop bi. Waa Galsen bi dégg ma fépp.
Dafa leer.
Yeah. Waram foog gaay ma nigga. Du ma seen maas maay seen king. Pare leen mixtape bi bientôt. Ma yëngal Galsen bi ah. What's up?
KGP boobu nice na trop mais amagul clip.
Non, même pas, amagul clip.
Donc trois titres yëpp amagoo ci clip.
Non, dana amagul ci clip.
Lu xew, da nga amul producteur wala xaalis bi duggul?
Non, pas loolu sax, xam nga affaire bi jàppale la quoi. Xam nga boo nekk si dara nii aussi amoo ñu lay jàppale pour nga dem dina xaw a métti, mais soo gëmee sa bopp rek mooy loolu noonu. Après gars yi ñoo lay fekk si.
D'accord, gëm sa bopp bi dëgg la, mais foog nga tamit jéem a collaborer ak quelques kii producteurs yoo xam ne dañ la mën a jàppale.
Mais bon, maa ngi si tànk yooyu noonu. Maa ngi si tànk yooyu parce que instant yii toll nii maa ngi ci benn label boo xamante ne label bu mag la, mais signé gu ma fa quoi. Foofu laa dooree sama sound tête de liste bi nii, mooy waa Dues Hardcore, benn studio bu nekk yéen quoi, studio bu mag. Mais très bientôt incha allah dinañ fa dégg KGP bu neexee Yàlla si borom.
Incha allah, Yàlla mën na ko, ndaw nga yaa ngi dem, yàlla na la Yàlla teg ci yoon bu baax incha allah. Ok gars yi, li ma leen di wax rek tey moom tey la Dougar TV di toj, ndax am na beneen bu ne ci suuf boo xam ne wàllum cosaan la, ci séeréer la ñuy wax tey, suñu yëf, ndax ñu ñëpp ay séeréer lañu. Donc ñoo ngi ñëw léegi ak yéen ci loolu incha allah. Nabi, question bi yaa ko moom. Li may wax ak yow rek mooy seen projet lan la?
Suñu projet mooy que dañ bëgg a yëkkati rap Galsen parce que ñu ngi si aussi ñu ngi si dox bu baax, parce que chaque jour daal ñu ngi liggéey, chaque jour que jëfee ñu ngi liggéey. Am na yeneen projet yi suñu kanam mooy que album, mixtape et tout ça, dafa bëri quoi, dafa bëri trop, mais daal ñu ngi liggéey di jóg chaque jour di ñaan Yàlla daal xam nga rek suñu liggéey daal xam nga mu gën a avancé et tout ça, parce que vraiment dañ lay xale aussi bëgg na lu ñuy def aussi. Kon donc ñu si yeneen projet yoo xam ne bientôt rek incha allah quoi, day ñëw incha allah.
Waaw, baax na, Yàlla baax na, nekk leen ci rek, Yàlla moom loo gëm rek mu fekk si la ci incha allah. Li ma leen laaj rek ci biir projet yi mooy est-ce que yéen a ngi pare ay concert, grand concert yoo xam ne ni di ngeen ci invité ay parrain yooyu?
Waaw, bien sûr, parce que boo xoolee ba xool dafa am yeneen concert yoo xam ne dafa jot a jàll sax, ndax jot nañ def ay concert yu mag si biir dëkk bi et tout ça. Te aussi am na yeneen yoo xam ne daal xam nga ñu ngi si aussi, ñu ngi si dox aussi tout le temps, ñu ngi si waxtaan et tout ça. Léegi rek incha allah, parce que dafa am yeneen projet yoo xam ne mu ngi suñu kanam, parce que ñu ngi pare ay concert yu mag biir Dougar, mais bu laajee sortie sax dañuy def sortie, organiser ay concert yu mag et tout ça.
Ok Nabi, merci beaucoup ci leeral gi. Ok, émission bi ñu ngi ko parrainé Tidiane Ka, grand opérateur économique ah bu Dougar Peul. Ok, ba tey ba deuxième bu ma dugg ci lu ne li may ñëwaat ci yow rek KGP mooy deuxième titre bi muy noon yi. Pourquoi noon yi?
Mais bon, pourquoi noonu yi? Xam nga nit ku nekk am nga noonu quoi, nit ku nekk si jëm bopp am nga noonu, te noonu dafa nekk nit koo xamante ne du dem du bàyyi kenn dem.
Ok, ci foofu est-ce que gëm nga ne noonu am na? Parce que damay dégg olof naan noonu nit a koy wutal boppam.
Bien sûr, noonu am na parce que
Mais boo leen sóoraale doo dem de.
Non, jaruñu sax sóoraale parce que wax naa ko ci son bi quoi. Donc son bi boo ko dégloo bu baax a baax di nga xam parole li mu ci wax, tu sais, parce que noonu jaru sax sóoraale. Mais da nga leen di wan loo xamante ne mooy lan, bàyyi ma leen xel mi, maa ngi sama bopp di liggéey li may liggéey quoi, tu sais. Mais en même temps mën nga leen di fajaale faj yoo xamante ne sa loxo sax du leen laal. Xam nga loolu moo waral son bi, titre bi sax noonu quoi.
Mais tamit gisuloo ne tamit faj noonu bi tamit am na beneen facette bu gën a kii que dem di defanteeg pour la ñu dem ci noonu yi hein.
Léegi may ma son bi ma déglu noonu.
Ok.
Yeah. KGP la nigga. From ñaari chat. DJ NKR. Yal na ma Yàlla musal ci noon. Man rek la teg bët. Aha. Yeah, baas dafa réew moo ma gënal baas dafa bon. Yàlla ma Yàlla musal ci noon. Man rek la teg bët, nee na du ko teggi. Fu mu toog di yàq sama der ni xeesalkat. Bëggul ma am lu baax, melu Yàlla def ci jaamam ku ko nangu noppalu. Pourtant yéena moo ko bon, nee na fii du ma fi amee lu baax. Ba sañoon ma dee, mais Yàlla moo may sàmm. Di ko Yàlla sàmm, nit mënu si moom dara. Tey mu ree soo mu ñàngal, ndeke lu bon la ma yéene. Su ma solo ba rafet, su ma gisoon ma kanam gu bon, da xol bu bon. Yenn saay moo may wan kanam bu leer, ndeke man ak la bañ teg ma soog ni policier. Sama noon bu nekkoon Yàlla, wallahi du ma juddu. Xolam moo ma bañ, xelam di tàccu. Xajaange mboo si KGP la bañ ma rek. Xajaange mboo bañ ma rek.
Aduna mu ngi tëra di rek, ki wangi baa ki di yàq der. Jëf ju baax moo li gën ci weeru waay, talu Yàlla taal sànni matt gën fay. Aduna mu ngi tëra di rek, ki wangi baa ki di yàq der. Jëf ju baax moo li gën ci weeru waay, talu Yàlla taal sànni matt gën fay.
Noonu Yàlla moo la sàkk, toogu rek di la seetaan. Mu ngi lay gis, def lu baax moo am solo, pas lu bon. Mais lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Seytaane moo la ngemb, te man ala moo ma ngemb. Da ngay def ba sonn, mais mënoo dara si man. Sa xol bu bon moo tax mënoo am lu baax. Su ma amee lu baax nga ne du ma si dal. Xamal ne bés dina ñëw nga bokk si gën a yées. Bàyyi xel si Yàlla, maa ngi bay sama waar nga bëgg ma yàqal. Kii sonal na ma, Yàlla na ma Yàlla musal ci moom. Xol bu bon jarul jaay kenn, sori maag sa xol bu bon. Ndogalu Yàlla ku ko nangu, Yàlla du la seetaan. Yàlla ma Yàlla musal ci xarit bu la witi ni mango. Dëmm yaa ngi yàkkam di sama dee, mais nu toog Yàlla ak nit iblis duñu benn. Mais nu toog Yàlla ak nit iblis duñu benn.
Aduna mu ngi tëra di rek, ki wangi baa ki di yàq der. Jëf ju baax moo li gën ci weeru waay, talu Yàlla taal sànni matt gën fay. Aduna mu ngi tëra di rek, ki wangi baa ki di yàq der. Jëf ju baax moo li gën ci weeru waay, talu Yàlla taal sànni matt gën fay.
Dem nga jël sama tur jox ko sëriñ, ndax lu bon nga ma yéene. Noonu bëggoo ma gis guddi ak bëccëg, mais alhamdu sant Yàlla ba moo ñu tiim. Sa jëf ji bon du ma tere dem. Yàlla sàkku la pour ngay def lu bon. Photo sa xol nga mën a nekk nit. Bon bi nga bon moo tax mënuma la teg nit. Sa xol ba mel ni xaj bi say. Si Yàlla ne waaw nga ne déet, si toro ngay dëkk meen.
Aduna mu ngi tëra di rek, ki wangi baa ki di yàq der. Jëf ju baax moo li gën ci weeru waay, talu Yàlla taal sànni matt gën fay. Aduna mu ngi tëra di rek, ki wangi baa ki di yàq der.
Mettez-vous à l'aise dans le son après.
Jëf ju baax moo li gën ci weeru waay, talu Yàlla taal sànni matt gën fay. Aduna mu ngi tëra di rek, ki wangi baa ki di yàq der. Jëf ju baax moo li gën ci weeru waay, talu Yàlla taal sànni matt gën fay. Aduna mu ngi tëra di rek, ki wangi baa ki di yàq der. Jëf ju baax moo li gën ci weeru waay, talu Yàlla taal sànni matt gën fay.
Xaaral ma dugg yow balaa ñëpp a
Ah, émission bi neex na.
Balaa beneen di dem.
Ok KGP, on enchaîne avec wax ma loo si mën, le son wax ma loo si mën.
Yeah. KGP la nigga. From ñaari side. DJ RNKR. What's up? Aha. Di jot yomb ma nigga. Yeah. Yeah, Wërsëg dina la bett fi nga ko foogewul. Du ma bàkk sama bopp si game bi nigga, sama talent mooy bàkk si game bi. Rapport yaa ngi bàkk seen bopp si game nigga, ñu fopp ku nekk di jéem a duul. Yoonu ndox ko nar a baare, da ngay sonal sa bopp. KGP mooy tàng seen game. Bu dee rap bi tàng, jox ma ko forom ñaari saat rabal leen. Bu dee rap bu fekk, jox ko rapport yi góor jigéen ñi di mbow. Dama jekki tàkk bañ a fay, ñëpp teg ma sob, bokk ma xaj di mbow te duñu màtte. Ma la KGP from ñaari saat, rap mooy sama vision. Damay rap ba nekk pa di rap, nga ma jaay xelu xale, te ma xamal la àdduna si bit bi. Li may xalaat ci texte romb na si projet baay. Dama mandi si game bi, jomb maa ko foo ma tàng seen game ni ba ma terroriste. Foog ñi may sànni pik, talu ma leen, dama gëm ni job day fay. Sama gëmu laajte sa baay, maa ngi rap mais taxuma ay bon. Rapport yi fu leen jaar naa leen doon sama goon. Bu leen si game bi maa fi ne, koone bi mooy tasaare ndeyam. Duma ànd ak met di sere si game bi, suñu seekee xaat koor yaa mujjee raam ni taalibe. Seen king mooy rap nataal bi ak suuf balaa may teg baag si put. Sama folo mooy sa ndoxu naan, foog nga mànd ci man. Safara seen kaw, foog ennemi yëpp. King bi dikk na from ñaari saat, wax ma loo ci mën. Safara seen kaw, foog ennemi yëpp. King bi dikk na from ñaari saat, wax ma loo ci mën. Sama xarit dafa diis, sama saa doo ko tari. Suba mel ni si ndóor, foog rapport yi di mbalax maani. Doomu désert NKR di sara si gambi, foog nday si kat yi. Naa leen jaaxal ni seen bési dee, man ak yéen arbi da suñu diggante, maa leen gën a waga. Bu dee gànga may jaay NKR la buujoo, sama waa sit bu ñu saral ñoo fi dàq tasaare. Réer ni nga bi ngay jaay are saf la buujoo. Foog sa label maa ngi sama tunnel di job lu nice. Bu dul man foog rapport bi ego trip. Li ngeen di télé moom laa jëpp si ay nelaw, bul yaakaar ne dama roy si yow. Man ak yow bokkuñu yoon. Sentu asamaan jarul teen, volcan buy tàkk ndox mënu ko fay. Da ngeen di xeli ci paan, moom laay xeli ci mbànd. King Pro du ram daan, da lay songu daan. Mujjee ñëw gën a siiw, amul lu may baare. Sama xel mooy bind texte, melemaani di kóoru. Seen façon ego trip dafa xew ni dërëm yaay. Rapport bi ñeme dee na ma song si game bi, ma fay sa carrière. Man ngay jaay def si game bi moo la hôpital fan. Seen game jotaay fekk la, foog ma jël sama yoonu bopp ba ñu mel ni yéen. Dara xewul sorti mais loo gëm bu yàggee di nga si am ndam. Moo tax ma fas sama jom ba ñëpp xam ne dama am jom. Balaa balaa bi talu ma ko job laa tal. Safara seen kaw, foog ennemi yëpp. King bi dikk na from ñaari saat, wax ma loo ci mën. Safara seen kaw, foog ennemi yëpp. King bi dikk na from ñaari saat, wax ma loo ci mën.
Ok KG, son yi nice na trop, macha Allah. Ñu ngi lay ñaanal rek lépp am clip, album yi génn, producteurs yi ñëw produire la, gars yi ñëw leen. Xale la, day dem te mun na rap, li muy rap moom, waaw, li muy teg ci game bi am na maanaa trop. Ménagère, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Fii laay tëjee ak yéen émission bi, ñu ñëw jublu ci deuxième partie bi, wàllum cosaan gi. Ah KGP, looy tàggatoo ak téléspectateur?
Mais bon, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di nuyu surtout ñi di suivre waa Dougar TV aussi, di leen remercier si émission bi quoi. Kontaan naa loolu quoi si invitation bi, di leen remercier bu baax a baax a baax. Mais bon, di wax gars yi ne le 7 novembre incha Allah am nañ fi benn compétition boo xamante ne war nañ ko dawal Tubaab Jëlaaw. Waa di woo ñëpp, sama mbokku séeréer yi, xam nga bàyyi ma kenn quoi, di woo secteur bi ñëpp, gars yi ñëw mën a jàpp si bis bi jour bi incha Allah, ñu dem Jalaaw tasaare ko quoi. Aussi am na projet boo xamante ne mu ngi suñ kanam, très bientôt incha Allah dina génn quoi. Bu génnee gars yi nañ ko mën a am. Bon, ti balaa boobu noonu gars yi ñu dem sama page YouTube KGP from ñaari saat, ñu daw abonné wu, parce que bagage yu bëri foofu lañ koy lancé quoi. Mooy loolu, xam nga instant nekkatuñu loo di def loo xamante ne dañ koy joxe si hasard, non, mooy loolu, il faut ñu dawal promo bi quoi.
Ok KGP, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal ci disponibilité bi ñu wuysee, di la ñaanal rek Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla montal lépp incha Allah. Allez, merci beaucoup. Gars yi, ñu jublu léegi deuxième partie bi, wàllum cosaan gi ma leen wax boobu ba léegi. Tey ngeen gis lu amul fenn, lu tàkk.
Dougar TV,